Te parrainage yi ainsi jàll na, te benn élu rek moom rek lañ jàllal, moom rek moo amagum parrainage élu, benn lañ ci gis. Léegi mel ni comme si élection maire lañ jëm. Parce que maire yi ñoo taxaw demande ay privilèges, ñu jógee foofu, collectif adjoint maire yi jógee ñoom tamit di laaj li ñu ñoŋal, mais askan bi après, askan bi nga xam ne ñoo fa teg maire yi.
Parce que maire yi dañoo xamoon ni bokkuñu ci élection yi, te gis nañu seen ay localité liggéeyuñu fa tus. Waaye kii ki bëgg continuité, ba muy uti parrainage, daa dañ ca maire ya uti seeni parrain, foofu la uti ji parrainage. Mami, ku la ëmbal sa sànqal wala mu ëmbal la sa woggu, dina la ëmbal kersa. Voilà la réalité. Comme candidat yépp, xelu kenn demul woon ci outil ci collectivité territoriale yi ay parrainage, lu dul benn candidat rek muy bu nguur gi. C'est très normal ñoom itam ñu teg ay conditions. Est-ce que dañu ko waxtaane woon? Est-ce que dañoo joxe ba noppi daw dab dabaatal? Est-ce que dañu leen ko diggoon? Mais loolu la ñu joué ci kaw askan bi. Loolu ñoom seeni privilège bopp la ñu joué ci kaw askan bi. Nañ leen ko laaj ñoom lan moo tax mu demee noonu. Pourquoi candidat wu Benno Bokk Yaakaar moom dem uti ji ay parrain fukk kenn wuti jiwul, ñooñu itam ñëw exiger ci kanamam Ay privilèges.
ay privilèges?
Mu accepté leen ko itam. Ñu topp seen ginnaaw itam am lu ñu exiger ni leen: hey, ñii ngeen di defal ay privilèges, mais ñun ñoo gàddu liggéey bi ci gox-goxaat yi. Mais dañoo fàtte ni yëf yi business baa nga ca kaw, ñu nekk ci gox-goxaat yi sóoraale wu ñu leen. Ñooñu di signer kayit yi, di signer papier yi, sóoraale wu ñu leen, parce que la ñuy signer sax amul crédibilité. Xam nga mami, bu ñu demee ci am réew tey, maire di demander privilège, alors maire boobu ca maire yi ba mu jiite, boo demee ci état civil ba, fekk na fa téeméeri doom yu dëkk ca dëkk ba, yu ñëw di ut si ay kayiti juddu, ñu ni leen mënoo leen a am kayiti juddu parce que numéro bi ngeen ñi jox, benn bàcc njaay moo ci nekk. Nga xam ne yow mu dëkk ca gox ba amatoo nationalité sénégalaise. Ñu xam ne yow mu dëkk ca gox ba mënatoo am benn këyit bu la gox bi defal, te ngay doomu gox bi, juddoo ca gox ba, bokk ci ñi fal maire bi. Mais tey boo bëggoon këyit doo ko am. Maire yi xeexuñu ci loolu de. Xuloowuñu ci loolu de. Bëgguñu nit ñi am seen légitimité ak seen nationalité, déedéet. Ñoom seen intérêt bopp rek. Yow lu maire di doyee passeport diplomatique? Maire da ngay dem uti ay partenaires. D'accord, da ngay dem chercher yi ay communes yoo mën a jumeleel, d'accord, mais dañu fàtte ne dañu nekk ci crise mondiale. Bu ku nekk sa bopp nga tal. Sa vision moo la mën a génne ci trou bi nga nekk. Mais pourquoi pas jumelage local? Lan moo mën a tey commune bu Malicounda jumelé ak commune bu Fongolimbi wala Orkadiéré? Lan moo mën a tey commune bu Tivaouane jumelé ak commune bu Touba? Lan moo mën a tey commune bu Saint-Louis jumelé ak commune bu Thiadiaye? Ñu échanger ko, te bu boobaa mu bañ a doon benn outil de transhumance. Nga xam ni boo faloo te faloo woo ci parti au pouvoir, loolu doon opportunité bi tax ñu mën la xëcc nga dem transhumer ci parti bi nekk au pouvoir, comme ni ko Association des maires du Sénégal di defee. Nga xam ni tey ku nekk xam nga privilège bi nekk ci maire bi féete ak nguur bokkul ak privilège bi maire bi féetewul ak nguur di am. Ñu xam ni en général association boobu, li ko commencé ci Abdou Diouf ba ci Abdoulaye Wade ba léegi ci nguuru Macky Sall, association bu gouvernement lay doon pratiquement. Gis nañu Ousmane Sonko ni mu fi opposé woon bañ a bokk ak proposition bi mu defoon. Ci saa si ñi nekk ci association ba daal di jóg taxaw pour institutionnaliser association ba. Ministre bi yor li jëm ci wàllu collectivité territoriale am taxawaay bu mu taxawee ci ñàkk reconnaître association baneen bu juddu boot ay maire te du AMS. 100% politique. Et pourtant jamonoy tiraillement yooyu yépp, mami, dañuy fàtte ki mu concerne, muy le peuple. Ci kaw boppam rek la ñu teg bool bi di lekk. Te muccaat sax duñ ko bàyyil. Dañoo lekk ba bool bi jeex, ñu muccaat muccaat mi naan raxasu mi. Bëgg a tëdd nelaw. Ki yéen woon bool moom mi ngi taxaw rek moom. Mais lu bon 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 bon, xanaa mami, ki la xëyal tool, jiwal la dugub, farol la, bayal la baxaw, bayaatal la, góobal la, jaagal la, Bojjal la, indil la sa dugub, soqal la, walal la, ba suttil la ci indi bi. Yow tey dong yàq ngay def. Xanaa boo suusalee man koo may wogg.
Wogg, wallaahi.
Askan wi nag dañ koo fàtte ba ci wogg, moo tax dañuy pàccoo rek malheureusement.
Yéeme na.
El Hadj, nga wax léegi lu am solo. Tey bu fekkente ne maire, association des maires du Sénégal la ëmb maire yi, tey maire yi nga xam ne dañoo bokk ci opposition, ñu ci bëri di dund difficulté ak état, ñoom li nga xam ne mooy demande bi, bu fekkee ñoom prôné nañ ko, bokk nañ ci ñi ko kii, ban taxawaay la ñu war a am seen digg ak askan wi ci jamono boo xam ne ñoom jàpp nañ ni régime bi fi nekk doxul, dañu soxla changement, changement boo xam ne régime bi moo war di contrôler ñi nga xam ne ñoom la transféré ay compétences am di collectivité locales yi? Te ay la yéwén boo bokkee ci ñoom, bari na ci maire yoo xam ne bu ñu càmbaree seen gestion rek loxo dem gémmiñ. Te loolu bu amul, maire yi nga xam ne dañoo fari ci opposition bi tey taxaw radical, bokk ci ay parti yoo xamante ne ni daanaka ñi ngi leen di tam, ñoom taxawaay ban lañ war a am ci action bi?
Dëkk bu tàmm sàcc ba finalement boo sàccul doo star. Ci la ñu nekk ay Moussa. Mais tey bépp maire bu mu mën di doon, war nañ la càmbar guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, te duñu gis ci yow benn fiftin boo dandalee. Wax naa la sànq, maire boo xam ne hôtel nga dëkk ba nga faloo, maire boo xam ne li ngay consommé ci carburant kenn xamul nu mu toll, maire boo xam ne ay privilège dong lay teg bët, maire boo xam bu sañoon ñu def ko ministre conseiller, maire boo xamante ni bi dafay changer oto, dafay changer dëkkuwaay, dafay changer trait de vie, foog mu dugg ci ak njubadi. Nañu waxante dëgg. Mais tey bépp maire bu man doon, Moussa, bu fekkee liggéey sa commune dong moo la tax a jóg, kenn mënu laa bloqué. Préfet mënu laa bloqué, sous préfet mënu laa bloqué. Amul benn autorité bu la mën a bloqué bu fekkee juboo nga ak sa askan, parce que gestion yi moo leerul. Peuple bu Sénégal, da nga naan sama peuple commune, yéen waa Kër Songo, suñu budget 3 millions la. 3 millions yi nii la ñu koy génnee. Ku lal taabalu gerte caaf di nga fay 20. Ki lal taabalu gerte ndugg, taabalu ndugg di nga fay 40. Bi ñu totalisé, am nañu 40 taabal yi jaay ndugg, am nañu 30 taabal yi jaay gerte, am nañu 50 taabal yi jaay café. Kenn ku nekk boo fayee bis kii 200, kii 100 francs, kii 150. Ñi nga xam ni ñoom ñooy def calcul di comptable yi nekk ci mairie bi nee nañu kon suñu budget ren jii war nañoo am 3 millions. 3 millions yooyu, bëgg naa jël 1 million bi ak 20,000 yi faye ko ñiy liggéey ci mairie bi, parce que fii la ñu dëkk te ay boroomi kër lañu te dañoo leen a soxla seen main d'œuvre. 1 million bi ak 180,000 dama cee bëgg a tabax ñetti jaayukaayu café. Bu njëkk bi, café gi muy jaay dina tax bu ma daan am 60,000 ci ñuy jaay café ci Touba, ah, ñiy jaay café Touba ci dëkk bi, dina ma permettre léegi dootul nekk 60,000, mais dañ koy tripler par ñett. Dina tax ma am 180,080. Nga wax ko peuple bi, mu nekk conseil municipal. Loolu moo tax d'ailleurs dañu ni conseil municipal ku nekk sañ ngaa dem seetaani ko, même boo fa jëlul parole, pour nga xam ni ñu la jiitee, nan lañ la ko jiiteelee. Boo waxee loolu peuple bi, bu ñu demee ba nga liggéey, nga ni leen tel jour am nañu recette nangam, tel jour am nañu recette nangam, tel jour am nañu recette nangam. Bi ñu ko totalisé kat, 3 millions lañ leen waxoon ni mooy suñu xayma, waaye ci ndimbalal Yàlla 3 millions yi sax nag teg na sax faf 40,000. Am nañu 3,040,000. Léegi nag te la ñu waajaloon ni daañu tabax ñetti place yi jaay café, daañu jënd ñetti lalu hôpital, daañu taal 20 làmp. Projet ba ñu ko amee, waxtaane ko conseil municipal, yóbbul nañu ko préfet, waaye daal lànk ni du ko approuvé. Nga informer sa population. Kon xaalis boobu mujj ñu ko utiliser, ñun ñoo ko moom, mu ngi ci keesu nguur gi, mu ngi ci trésor public. Wala nga ni mais sous préfet ba wala préfet ba approuvé na ko, waaye trésor public kat nee na du ko génnee parce que li ñu argumenté doyu ko. Na ngeen ci xam loolu. Kon ba léegi bu ma fi jógee ëllëg, ki may remplacer na xam ni Am naa 180,000 yi nelaw ci keesu état bu Sénégal, te ñun waa commune bi ñun ñoo ko moom. Loolu mooy gestion bu leer. Foog maire yi di génn di communiquer ak seen peuple. Mais bu fekkente ni bi yow da nga ni falu naa, maintenant bëgg naa tabax kër pour samay militant, bu ñu ñëwee naw ma, dootuma dem sama kër militant boo xam ne moo may dàq kër. Dootuma dem kër militant boo xam moo may dàq ceeb. Pour yokk sama base politique, képp ku ngénte dinaa la jox 20,000.
Concurrence personnelle.
Képp ku dëj dinaa la jox 20,000. Chaque jour ñu annoncé la 10 ngénte, chaque jour ñu annoncé la ñetti dëj, chaque jour ñu annoncé la ñeenti céet.
Te bu ne nga taxaw ca.
Te bu ne nga taxaw ci joxe ci sa enveloppe.
Ak Yéeme.
Yow li ngay joxe ci ay ndawtal ak i jaxal kese, sa budget antanu ko, moo ëpp budget bi. Te yow yàqalu la sa dem hôtel, yàqalu la sa jënd billet d'avion pour voyager, yàqalu la sa chantier tabax sa kër bopp gi nga moom Touba wala Tivaouane. Yow fooy defee résultat? Bàyyi boo bëggee dëngal di nga takk say kaakaa ki dëbës pour fekk ki nga xam ni boo àndut ak moom, boo dëngalee mu ne la ciix. Mais bu fekkente ni bii nag liggéey dong moo la saf, bu ñu la ko contrôler tey itam, ëllëg di nga nekk modèle ci maire yi nekk ci Sénégal, daañu jël modèle ci yow. Bu fekkee soppi woo melokaan, soppi woo doxalin, soppi woo na nga nekkee woon. Waaye maire yoo xamante ni sont waaye ay courtier lañu, dañu lay fekk ak sa toolu bàyyi, ñu ne la sa waaye da ngay lotissé parce que dëkk bi dab na leen. Léegi fokk ngeen lotir. Bu ñu lotissé, yow yaay moom juróom benn terrain yi, man maay moom ñeent yi.
Waay.
Bu ñu lotissé, balaa muy noppi, man jaay naa ba noppi.
Oh.
Man maire bi jaay naa déjà. Maire boo gis ci Sénégal, pratiquement am na ay courtiers yi nekk ci wetam, ñu koy woowee cabinet du maire. Ay nit yu amul benn fonction, xamoo dara lu ñu liggéey, lu dul yëgle ngénte, may ndox, maase ay tànk ak di jaay terrain donc mooy seen job. Ñoom ñëpp ay courtier lañu. Léegi nag boo nekkee ci créneau boobu noonu, sama waaye njuuj njaaj, dagg ay kër jaay. Te li ci gën a doy waar mooy maire bi day jël ñeenti këram jaay ko, yow si juróom benn kër pour mu defaral la këyit, mu daw loolu atum lëm. Yow mi mu lotissé sa tool bàyyi, da lay defal ñaari këyit nga jaay di këllamtiku, daw ci ginnaawam pour mu defal la yeneen ñeenti këyit ci ñeenti parcelles yi des. Day jékki-jékki na sa waaye da ngay fay parce que affaire yi mutation la, patati patata, nga jox ko benn bi mu yokkaat ci parce que dafa am xew. Baye Moussa, da ngay nekk maire, guddi la ñu lay fëgg, homme d'affaires yi guddi la ñu lay fëgg, jox la ay millions. Lii ma la wax nii, laajal homme d'affaires yi nekk ci commune yi. Képp koo xam ne millionnaire nga nekk ci commune, bu dara dee xew, Korité wala Tabaski wala fin d'année wala nangam, maire yi dañu lay woo, nga ñëw, ñun la sa waay jàppale ñu, dañu soxla 2 millions. Nga jël 2 millions jox leen. Du am benn justification, ñu régler seen ay affaire. Moo xam dañuy joxe ay cadeau fin d'année, moo xam dañuy joxe ay enveloppe Tabaski, moo xam dañuy joxe enveloppe Korité. Léegi nag boo nekkee homme d'affaires boo xam nangu woo loolu, doo ci sonn, da ngay arrêté sa liggéey. Dootoo liggéey ak ñoom, dootoo collaborer ak ñoom. Bu fekkee nangu nga nag, mën nañ laa fay xaalis ci marché bu ñu lay jox, comme mën nañu laa fay suuf.
Est-ce que
Defal la délibération ay hectares yu dul jeex, nga ñëw implanté fa di bay. Xam nga nooy def ci suuf sañ la jox? Ñetti nit ñooy ñëw manifester, gendarmerie jàpp leen, taxawal leen tribunal, seen bokk ni leen génn leen ci xeex bi, ñu tërëf bàyyi tool yi. Dañuy mujj recruter leen comme ay surga ñuy liggéey comme ay surga. Maa ngi romb démb benn dëkk boo xam ne ñu ngi liggéey ci toolu benn naar. Seeni tool yi bàyyi la woon, ñu jaay ko benn naar, te mujj nekk ay surga ci biir toolu naar ba. Te la ñu doon def ca tool yi moom la ñuy continuer di ko def, muy jëmbat garab ak di ko suuxat.
C'est grave.
Mais maire yi ñooy ay complice bàyyi yooyu yëpp. Maire yi ñoo ko joué te bëgguñu ku ko wax, bëgguñu ko dénoncer seen gestion. Mais booy dundee noonu, xalifa, mais bu la nguur tàllalee loxo di nga dem ah.
Da ngay dem.
Mais nguur jàppale wu ma, bu dul nguur mënumaa def dara, waxu caaxaan la. Bu fekkee nguur tax na mënoo def dara, mais mën nga def audience publique, wax ak sa peuple ni leen nguur gii fi nekk moo téye lii ak lii, sama budget temps bii la woon, lii laa bëggoon a defar, xaalis baa ngi ñu téye trésor public wala préfet bii fi nekk approuvé ko bi ñu ko saxalee conseil municipal. Donc loolu mooy problème bi, téye sa suuf toog. Mais yow li ngay jëkk a procédé mooy ay lotissement rek.
Ngay jëkk a procédé ay lotissement. Waaw, kii féete, kii moo fi représenté, mooy chef service tel commerce, mooy chef service élevage, mooy chef service nangam, kii tribunal la nekk, kii gendarmerie la nekk, kii mooy commandant, kii mooy commissaire, kii journaliste bu siiw la, mën mënta bañ a am. C'est quoi ça? Pourquoi yow dëkk boo servir, boo ñëwee maire ba jox la parcelle, boo amee envie dëkk fa nga dëkk, boo amul envie dëkk fa nga jaay ko booy dem? Pourquoi jël Sénégal tong tong ko def ko affaire copain, suñu suuf si def ko affaire copain? Léegi ñi fa war a dëkk doon ay ndóol. Maire yi amuñu njëriñ laa la wax, Xalifa.